Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala ibadihi alladina astafa, wa baad. Mbokk yi, ñu ngi dellu si waat ak yéen ci seen mbind mi ñuy amal bis bu ni mel, muy tafsir qur'anu karim. Tey nag ñuy jël suuratul qaaria, muy ab saar woo xamante ni saar wu yéeme la. Ci li muy wax rek mooy ëllëg yowmal xiyaam la fay am ci ay njàqare ak ay tiitaange. Kon saar woowu ci loolu lay wax, moom suuratul qaaria. Moom saar wii nag di suuratul qaaria, kon makkiya la, ma Makka la wàcc. Te waxoon nañ la Makka la gën a wér la fa wàcc mooy laataa yonent bi alayhi salaatu wasalaam di gàddaay dem almadinatu almunawwara. Kon saar wii di alqaaria makkiya la. Ay aayam aayu tënku la, nekk na 11 aaya. Kon alqaaria, comme ni ma la ko waxee, dafa bokk ci turu yowmal qiyaama. Xam nga yowmal qiyaama daa bëri ay tur yu bëree bëri. Bokk na ci yowmal qiyaama, mooy bis ba nga xamante ne mooy bisu taxawaay bi. Bokk na ci yowmu diin, mooy bis ba nga xamante ni bisu pay la, maliki yawmi diin, buur bi nga xamante ni mooy buuru bisu pay bi. Kon ad diin li muy firi mooy aljaza. Bokk na ci ay turam mooy yawmu taqaadi, bis ba nga xamante ni dañuy àtte diggante jaami. Dalika yawmul fasl, bokk na ci bis bi nga xamante ni Yàlla day tàqale dëgg ak neen. Ñi nekk ci dëgg mu tàbbal leen àjjana ci ngëneelam ak ci mbaaxam, waaye ñi nekkoon ci neen mu tàbbal leen safara ci ak maandoom. Kon ay tur yu bari la am. Bokk na ci tam alxaaqa, alqaaria bi tamit ni ki noonu. Kon tur la ci turu yawmal qiyaama. Alqaaria nag li muy tekk mooy tiitaange, mais ci cosaan mooy fëgg ak fëgg. Kon dafa mel ni ëllëg yawmal qiyaama dënn yi dañ koy fëgg fëgg boo xamante ni boroom day tiit am njàqare. Comme ni nga xamante ni nit ku tiit daw ñëw di fëgg ab buntu kër, ña nekk ca biir nañuy tiitee. Ëllëg yawmal xiyaam tamit Yàlla subhaanahu wa taala loolu bëgg a jox exemple ni li nga xamante ni mooy ëllëg yawmal xiyaam tiitaange dina fa am ak njàqare dina fa am. Fëgg boobu nag mooy lan? Moom la Yàlla di wax ni alqaaria. Mal qaaria, waaw, lan mooy fëgg boobu? Kon daf ko répété waat ngir lan? Njàqare goo xamante ni njàqare gu rëy la. Bi mu ñëwee nag di wax yonente bi ni ko wama adraka mal qaaria, ndax waay xam nga li nga xamante ni mooy fëgg googu mooy lan? Liñ namm ci alqaaria mooy lan? Kon loolu la bëgg informé yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ni ko yawma yakunu naas, mooy bis ba nga xamante ni dinañ nekk nangam ak nangam ba saar wi jeex. Foofu nañ taxaw tuuti def benn seetlu ci alquran. Boo seetloo wama adraka saa yu ñëwee rek la cay topp day am réponse. Wama adraka mal qaari yawma yakunu naas, alxaqatu mal xaqa, wama adraka mal xaqa kaddabat thamud. Gis nga, kon loolu jar bàyyi xel. Ni ki noonu nag bu fekkee contraire bi la, mooy wama yudrika, loolu la plupart bu ñëwee ci alquran du am tontu. Yasalunaka ani saa, yow yonent bi nañ la laaj kan ma kañ la saa, maanaam bisu penc kañ la. Yasalunaka ani saa, qul innama, nee leen ilmuha inda allah, xam-xamu saa de ma nga fa Yàlla. Wa ma yudrika laalla saa takun qariban. Gis nga wa ma yudrika la indi foofu. Kon ci alquran wa ma adraka ak wa ma yudrika lan mooy seen différence? Mooy wa ma adraka saa yu ñëwee day am réponse, wa ma yudrika nag saa yu ñëwee du am réponse. Kon loolu ab gendiku bu am solo borom xam-xam bi tudd ci borom xam tafsir yi. Kon wa ma adraka fii il faut mu am réponse. Wa ma adraka mal qaari'a, est-ce que yonent bi xam nga lan mooy fëgg googu xam day tiital doomu aadama, di ko jox njàqare ak li nga xamante mooy alfaza. Mu ni yawma mooy bis ba nga xamante ni yakunu naasu, nit ñi dañuy nekk kal farashil mabthuth, mel ni ay lëppaa lëpp yoo xamante ni dañoo tasaaroo. Gis ngeen lëppaa lëpp bu tasaaroowee, maam kenn du xam fan lay, maam benn bu nekk doo xam fan ngay jaar, amuñu yoon bokk ak yeneen mbindeef yi nga xamante ni tey yu mel noonu buñ tasaaroo woon, lu mel ni jaraat nga xamante ni kenn ku ne day ànd nekk ensemble xam fuñ jëm. Non, alfarash nag bokkul. Alfarash mooy lëppaa lëpp. Lëppaa lëpp dañuy xëy rek ñoom ñëpp daal di demandoo départandoo, kenn du xam foo jëm, di mbëkkante seen biir, di tañax tañax. Yàlla subhaanahu wa taala loolu la nuróole ak ëllëg yawmal xiyaam. Doomu aadama buñ dekkee dañuy tañax tañax, kenn du xam foo jëm. Yawma yafirru l maru min axi wa ummihi wa abihi wa sahibati wa bani. Kenn ku nekk di daw li nga xamante ne mooy papaam, ñi daw seen yaay, ku nekk di daw ki nga xamante ne da nga koo xamoon. Kon Yàlla mu ne ëllëg yawmal xiyaam tiitaange gi fay am ak njàqare gi day tax doomu aadama yi bu ñu dekkee dañuy mel ni ay lëppaa lëpp yoo xam ne dañ leen a tasaare, kenn du xam foo jëm. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bis la boo xamante ni bis bu tar la, waaye nag lu mënta ñàkk la, day ñëw. Yàlla dina atte jaami, kenn ku nekk mu jëflante yow ci ñaari jëflante yi. Benn mu jëflante yow ci njekk ak teranga nga tàbbi àjjana, waaye mu jëflante yow ci maandu nga tàbbi safara. Yàlla nañ Yàlla musal di jëflante ñun ci maandu, waaye Yàlla na jëflante ñun ci li nga xamante ni mooy ci teranga ak njekk ak mbaaxam.
Moo tax yonent bi alayhi salaam bi ñu ko laajee sax ni koy ndax yow da ngay dugg àjjana say jëf, muy déedéet, waaye ci yërmande Yàlla. Kon Yàlla nañu Yàlla atte ci yërmandeem, waaye nag ginnaaw bu ñu góorgóorlu def li nga xamante ne mooy jël suñu matuwaay, def li nga xamante ne moom la ñu digal, bàyyi li nga xamante ne moom la ñu tere suñ kéem kattan. Wa takunu bis boobu tamit yawmal qiyaam bu ñëwee, aljibaalu day nekk montagne ngay gis ni tey, montagne ëllëg yawmal qiyaam day mel ni dóom. Waaw, day mel ni dóom, maanaam lépp doot fi nekk. Yasalunaka anil jibaal fa qul yansifuha, Yàlla wax rabbi nasfan. Waaw, wa takunul jibaalu bis ba nga xamante ne montagne dañuy nekk kal ihni, mel ni leen almanfuush boo xamante ni bu ruus la. Waaw, al ihn mooy as-suuf, almanfuush mooy boo xam day ruus. Kon ëllëg yawmal qiyaam montagne yi dañuy mel ni leen boo xamante ni dañ koo ruusal, maam dafa mokk. Yasalunaka anil jibaal fa qul yansifuha rabbi nasfan la Yàlla wax. Yàlla subhaanahu daf koy mokkal bu mokk montagne yi ngay gis ëllëg yawmal qiyaam. Wa taral jibaala la Yàlla wax, taxsabuha jaamidatan wa hiya tamurru marra sahab suna Allahi alladi atqan. Allahu akbar. Kon montagne yi nga fi gis ni tey nga xamante ñoo gën a dëgër doomu aadama fuuf, duñ kenn leen sax tëkkale. Ànd ak lu ëllëg yawmal qiyaam day nekk loo xamante ni day ruus mokk rumb, ndax bis boobu bis la boo xamante ni lépp lu xam borom bi dina ko toroxul. Fa amma man thaqulat nag mawazinuhu, ki nga xamante ni moom ay balance am dafa diis, maanaam def na lu baax ba nga xamante ni, parce que bokk na ci li ñuy jëlee ci ay comme ni muy ñëwee mooy day saxal ni kon ëllëg nekkat am na ay balance yoo xamante ni ci la ñuy peesee, ci la ñuy peese lan jëfu doomu aadama yi, comme ni mu saxee ci xadis, dañuy peese jëfu doomu aadama, waaye dañuy peese tamit doomu aadama ci boppam. Moo tax Ibnu Mas'ud dafa nekkoon koo xamante ni ku sew la woon, am ab bés mu taxaw rek, parce que jamono yi ñoom daawuñu sol ay tubay, mais ay isaar lañ daan sol, dañ daan wodd, ngelaw li xaw a fël isaar bi rek, mooy woddu gam woddu woon, saxaaba yi ñenn ñu commencé reetaan ndax yeela mi dañoo nekkoon yeel yu sew. Moom Ibnu Mas'ud bi loolu amee, yonent bi alayhi salaam ni leen yeel yi ngeen di gis te moo gën a diis fa balance fa Yàlla subhanahu wa taala. Kon dañuy peese doomu aadama, waaye tamit saxan tamit dañuy peese li nga xam te mooy jëfu doomu aadama. Kon fa amma man thaqulat mawazinuhu, ki nga xamante ne balance am diis na, fa huwa fi aishatin radiya, kooku dina nekk ci dund goo xamante ne moom daf ko gërëm te Yàlla moo ko tànnal, te mooy àjjana. Wa amma man xaffat, ki nga xamante ne nag dafa woyof mawazinuhu balance am, kooku nag fa ummuhu hawiya, kooku mooy ki nga xamante ni dañ koy tabbal ci biir safara. Fa ummuhu hawiya, borom xam def nañ ci ay fir yu bari, mais ci tënk rek mooy kooku wàccuwaayam moom mooy safara. Fa ummuhu hawiya. Am na ñoo xam ne déedéet, maam boppam ci boppam la ñuy jël fa nga xamante ne fa la yuur yi nekk, ñu daal koy tabbal ci biir safara. Kon mbokk yi, liñ bëgg a wax fii mooy fa amma man thaqulat mawazinu wa amma man xafat mawazinu. Seetantalal bu baax, ku def benn Yàlla subhanahu wa taala bindal la ko, ful ko ba mu nekk fukk, mën na koo ful ba mu nekk ay milliards, Yàlla moo xam. Ku def benn bu baax, bu baax moo tax ñuy wax, ku def benn bu baax Yàlla ful ko ba fukk, mën na ko ful ba fanweer, mën na ko ful ba milliard, loolu lépp day dellu ci fadlullah yutihi man yasha. Nga def benn bu bon ñu def ko benn, duñ ko ful, Yàlla maandu, la ilaha illallah. Kon ni mu maandoo moo tax boo defee benn bu bon mun la nañ ko bind benn bu bon, nga def benn bu baax ci ngëneel ak mbaaxam mu yokk, mën na ko ful ba mu nekk milliard. Moo tax yenn saa yi mën nga def benn acte bu ndaw mu dugal la àjjana. Ku jigéen ki nga xamante ne woon daraan jaay boppam, nekkoon albaaxiya, lan moo ko dugal àjjana? Mooy te la mu def li dundam yépp lu bon la, mais la ko dugal àjjana mooy benn xaj la gisoon, xaj mu bëgg a naan, mu ñëw jël li nga xamante ne mooy dàllam tànk ci ndox jox ko xaj bi, xaj bi naan. Kon acte boobu rek moo tax Yàlla ngëneelam dafa yaatu. Moo tax borom xam ni wallahi ku sàggan ba sa yu bon ëpp sa yu baax, kooku dafa fekk rek Yàlla programmé woon na ni yow waa safara nga, parce que loolu kenn mënu koo xelmati. Doomu aadama benn bu baax boo ko defee, ñu lay bindal li nga xamante mooy benn tuyaaba, Yàlla mën na ko ful mu nekk fukk, mën na ko ful mu nekk ay milliards milliards milliards. Xoolal Yonent bi alayhi salaam ci fadail a'mal, ngëneel li mu joxe rek ci booy def li nga xamante mooy ay zikrullah, tudd Yàlla, li ñu lay bindal ci ay tuyaaba. Yonent bi xam ngeen histoire am ak Juwayriya, mu ko waxee wax naa loo xamante ni moo gën li nga fi wax ci ba nga fi toogee ba heure bi. Ànd ak loolu lépp nag doomu aadama di sàggan ba yu bonam ëpp yu baaxam, kooku daf fekk rek Yàlla programmé woon na ci lawhul mahfuz ni kii nii nit waa safara la. Parce que bu leen fàtte ni doomu aadama laataa moo juddu di ñëw ci àdduna, bind nañ lépp fan la jëm. Même sax bu ñëwee ci li nga xamante mooy àdduna bi waaj ñëw, nañ yónni malaaka yi ni ko demal nga wax kii ku texe la wala ku texee di la, ku am wërsëg la wala ku wërsëgam di gàtt la wala nangam ak nangam. Yooyu yëpp kon daf fekk ñu programme ko. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xamante ni daf leen programme ëllëg Ñuy nekk waa àjjana. Kon wa amma man xaffat mawazinu, ki nga xamante ni lii di ay balance am dafa woyof, fa ummuhu hawiya, kooku safara mooy wàccuwaayam. Wa ma adraka ma hiya, gis nga, wa ma adraka ma la waxoon, saa yu ñëwee rek tontu il faut mu ñëw. Bu doon wa ma yudrika nag tontu mën na bañ a ñëw. Loolu ñu ngi ko xamee ci alquran karim, maam ci càmbar ko, gëstu ko. Wa ma borom xam-xam moo tax may wax nag, du ñun dañuy nettali rek. Wa ma adraka la an lan moo la xamal yonent ma hiya? Est ce que xam nga lan mooy ma hiya? Mu ni naarun xaamiya. Waaw, safara la boo xamante ni bu tàng jëpp la. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon mbokk yi, lii mooy li nga xamante ni moom moo aju ci saar wi ci tënk rek. Kon day wax ci njàqare nga xamante ni dina am ëllëg yawmal qiyaam, waaye rawatina ci ñi nga xamante ni ñëpp am njàqare ëllëg yawmal qiyaam. Comme ni ngeen ko xamee, même ñi nga xamante ni dañoo nar dem àjjana dañuy sonn ca taxawaay ba dem di ñaan yonente. Yonente bu ñaan nga ni nafsi nafsi. Ëllëg yawma yati laa takallamu nafsun illa bi idni fa minhum shaqiyun wa said. Allahu akbar. Bis boobu kenn du wax lu dul ci ndigalu borom bi. Tey nag am na ñoo xam dañ naan sama sëriñ dina wax, dina jël kàddu. Wallahi ay ree sax lay jàpp. Bis boobu kenn du wax. Yawma yati laa takallamu nafsun illa bi idni fa minhum shaqiyun wa said. Bis boobu kenn du wax lu dul ci ndigalu borom bi. Même ña nga xamante ne ñooy wax malaak kii nu mu tudd yonente yi, lu ñuy wax sallim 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 sallim, Yàlla Yàlla nga ñu musal. Ba mu des yonente bi alayhi salatu wasalaam, moom mooy dem ñaan Yàlla subhanahu wa taala. Loolu ñu tuddee al maqaamul mahmud, alshafaatul uzma bi ko Yàlla jox. Moo tax yonente bi doon wax ne ñaan leen ma Yàlla mu jox ma al maqaamul mahmud. Buñ noddee ba pare, li nga xamante ne moom ngay wax boo toppee ci noddukat buy wax ba pare, li muy wax ba pare, ñaan bi ngay wax mooy loolu: allahuma rabba hazihi da'wa tamma wassalaati alqaima aati Muhammadan alwasila walfadila wa ba'athu maqaman mahmudan. Maqaam mahmud mooy nit ñi buñ demee ëllëg yamal xiyaam ba sonn ci taxawaay ba, yonent bi ñaan Yàlla def intervention, Yàlla ne ko isal tu'ta washfa tushaffa, ñaanal njox la, rambul ñu daal lay jox. Mu sujjoot, Yàlla ilham ko ay baat yoo xamante ne mosu koo xam, ndax Yàlla subhanahu wa taala moom comme ni ñu ko xamee ay baatam kenn mënu koo xam, kenn mënu koo peeg. Qul law kaana albahru midaadan li kalimaati rabbi la nafida albahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walaw ji'na bi mithlihi madadan. Allahu akbar. Yonent bi kon bis la boo xam ne bis ñëpp ay jàq, même ñi nga xam ne dañu nar dem àjjana dañuy sonn ba ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu àtte leen. Kon bis la boo xamante ni bis bu jar a bàyyi xel la. La ciy dimbal nag mooy def lu baax, bàyyi lépp loo xamante ni dañ koo tere. Kon ayat yi liñ ci jëlee bokk na ci li njëkk mooy dafa ñëw di saxal ni kon ëllëg nekk te dekki am na, te dekki bi amee Yàlla dina fay ñu doon def lu baax, ñu doon def lu bon tamit ci maando mu daal leen yóbbu fa ñu jëm. Ni ki noonu tamit day ñëw di maytandikuloo doomu aadama ëllëg yawmal xiyaam la fay am ci ay njàqare, bu ko defee mu préparé ko def lu baax, maytandiku lu bon. Bokkoon tamit ci aaya li ñu ci jëlee mooy dafa ñëw di saxal li nga xamante ni mooy nekkete kat ëllëg am na lu ñuy peese, te mooy jëf yu baax comparé ko jëf yu bon yi. Bokk na ci lañ cey jëlee li ca mujj mooy yawmal xiyaam nekk te nit ñi dañuy nekk ñaari kuréel, am na ñoo xamante ne ñoo jëm àjjana, am na ñoo xamante ne ñoo jëm safara. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñooy jëm àjjana, musal ñu ci nga xamante ne ñooy waa safara. Wa ma dalika ala Allah bi aziz. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad.